تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, bàyyi xel programme groupe communication UCAB FM, UCAB TV, rawatina sunu naafilay bés bi. Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci guddik 26. Guddik 26, ku ci julli 10 raka, raka bu ci ne ginnaaw faatiha day jàng alqaariatu benn yoon, teg ci qul huwallahu ahad juróomi yoon. Kon 10 raka la, muy guddik fukkeel gi ak juróom benn. 10 raka ngay julli, raka bu ci ne ginnaaw faatiha dangay jàng alqaariatu ba mu jeex benn yoon. Soo paree nga teg ci qul huwallahu ahad juróomi yoon. Mbokk yi, julli gii de lim làmbaayoo ci ay xiiwal bari na lool, tuyaaba yi bari na lool. Mbokk yi, képp koo xam ne joxe nga julli googu, bu noppee rek ci julli googu day jéggalu suñ borom lépp loo xam ne mën na ko, mooy ay istixfaar. Suñ borom dina ko musal ci sawara, dina mel ni itam ku woor diirub jamonoom bi yépp, te dees na ko ci bindal tuyaaba ju toll ni limi biddiw yi ak xobi garab yi, ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee des na ko booleek malaayika mi ni wax Jibril ak Mikail ak Israfil ak Asrail, ñu gunge ko ba mu dugg aljana. Mbokk yi, li neex na. Yal na Yàlla defal ñu ak dégg ak ak topp. Yal na Yàlla nangu ñu suñuy julli ak suñuy koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.